Yi ñu doon seet si fii daw nañu, léegi dañu war a wàññeeku, waaye amuñu lu ñu naan ba ñibbi, ndax danañ mën a àgg wala déet, waxtu mbooyo la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme ni ko Albusayri nettalee moom itam, nee na rakwatun, yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn guuxi ndox la laaj ko ci ku ko ci desee, ñu ne ko diw dey dese na tuuti ndox. Mu laaj ko, dugal ndox loxoom ci biir mbuus mi defoon ndox ma, di bés baaraamam, ndox mi di génn, ndox mi di génn ba mbuus mi fees, ñu indi yeneen mbuus, muy bés rek ba ñépp duy seeni mbuus ba mu fees, ñu naanal gëlëm ya, amaat seeni ndox na mu melaat na mu meloon. Loolu yonent bi def na ko keroog ci jaysul usrati, muy xareb Tabuuk. Moom la waykat bi di wax naan: rakwatun arwatil miina bi massil Mustafa ni'ma sayyidul mutaali. Benn guuxa ngi boo xam ne nandal na ay téeméeri téeméer ak njunne ci doomu aadama ngir barkeb laal gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam laal ndox moomale. Loola am na ci jaysul usrati. Waaye ba ndox ma ñëwee ba feesal mbuus mi, saaba yi ku ñu jox rek nga ne joxal diw, moo ma ko gën a soxla, ku ñu jox nga ne joxal diw, moo ma gën a soxla, ba ku mu jëkk dañ fekk Marwa rey na ko. Alquran ne: wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Ku ci nekk da ngay ëffal sa morom, ëffal mooy gënal, gënal sa morom ci yow, donte soxla nga ko itam. Loola mooy xareb Tabuuk. Mu am nag ñett ñoo xam ne ñoom demuñu woon xareb Tabuuk, te ñoom ku ci nekk amuloo woon ngant, danga defoon rek sa bakkan ak seytaane moo la tere woon a dem. Ñett ñooñu alquran di wax, Kaab ibnu Malik ci la bokk, Hilal ibnu Umayyata ci la bokk, ak ku ñu naan Mararata ibnu Rabii. Ñett ñooñu ñooy ñi wute woon xareb Tabuuk te mënoon nañoo dem. Yonent bi ñibbisi na. Pour nettali xissa boobu, nañuy dellu ci Buxaari yi ne mu ko nettalee woon. Buxaari yi nee na jëlee nañ ci Zuhri, mu jëlee ci Abdullah ibnu Kaab. Abdullahi mooy nettali ne baayam Kaab ibnu Malik ca la bokkoon. Kon baayam ma ca bokkoon moo ko nettali ne ko: Abdullah, ndax xam nga li nu daloon? Mu ne ko: Bàyyi, déedéet. Mu ne: Xareb Tabuk, déggoo li ma daloon man maag Mararata ak Hilal? Mu ne ko: Déedéet. Mu ne kon nag Abdoulaye, déglul ma nettalil sa baay Kaab, nettali la li ko daloon. Mu ne: Nu ndey xareb Tabuk demunu woon. Man nag mësuma wuute benn xare bu yonent bi dem lu mooy bii. Bii nag wuute ga ma ko wuute woon keroog laa gën a mën a dem, ndax am naa lu ma war, am naa lu ma yóbbaloo. Te it am na yeneen xare yu am ay nit demuñu, waaye bi yonent bi ñibbisee yeddul kenn. Waaye bii nag, ndax Badar, man dew ma Badar, waaye bi yonent bi ñëwee waxut kenn lenn, dafa noppi rek, yeddul kenn, ku ne ngaa ñëw lay. Bii nag yonent bi ñëw na ci xareb Tabuk. Ba mu ñëwee daal di toog ci jàkk ji, julli ñaari raka, toog nag. Waa dëkk bi ku nekk ñëw noyoo, julli ñaari raka, dal di noyoo ne: Ah, yow mi Yàlla yónni, ñaanal Yàlla mu baal ma, man de ñëw ma woon ndax nangam ak ki nangam ak ki nangam ak ki nangam. Mu ne ñëpp rek ñëw di def. Mu ne man nag keroog, wax dëgg, kàttan la ma amoon ci war a mën a dem, mësuma am lu ni toll. Xéewal yi ma yore woon it mësuma am yu ni toll, ndax maa ngi ñaari gëlëm yu rëy, ay tukkal yoo xam ne mën nañoo dem fu nekk, te it am naa lu ma lekk. Waaye dama ne woon daal du ma dem, ndax tàngaay bi metti na, béréb ba ñuy dem sori na, Rome yee ñuy songi ñu bari lañ, kon daal man duma dem. Mu ne ma toog rek ba yàgg, ma ne waaw, ma man sama ñàkk dem gii mbaa dana ma jig. Ba yàgg ma ne comme tàndarma yi ñor nañ, ker yi lëw nañ, naaj wi tàng na, béréb ba sori na, kon daal man du ma dem. Ah, gaa ñi waaj. Mu ne gaa ñi dem nañ. Man nag, ji waajuma sax, maa ngi toog rek, nekk ci li ma nekkoon rek. Ba yàgg ma ne ah, Dama leen di dabe ndax sama gëlëm gi tukkal la, mën naa dem. Ba yëguma lu ma yonent bi xëy na, jullit ñi ànd nañu ak moom jëm nañu Tabuk. Man maa ngi ak sama yobbal de, waaye maa ngi naan ah gaaw naa doxam 2 fan de mën naa leen ko jot ndax sama gëlëm gi moom ak ma dala. Mu ne may wax loolu rek, yëguma lu mooy rek guddeeg bëccëg ñëw na, jant so fenkaat, jant so rek, yëf yi daal di yàgg, gaa ñi sori, seytaane bés ma, ma tayal, kër yi neex, tàndarma ji ñor, béréb ba sori, ma ragal noon ba tayal naa. Mu ne ma daal di toog, dematuma, tëdd rek. Mu ne léegi nag yonent bi dem na ba dellu si na, ma nga ci jàkk ja, gaa yaa ngay nuyoo, mayit ma ñëw, maa ngi naan mu man tey damaa war a wax dëggam rek ne ko def naa bàkkaar, wala damay ñëw may lay rek fen, ndax moos xam naa ne am na ñuy fen file lay lu dul dëgg. Waaye man daal mu ne ah man daal yaakaar naa dama mën a mucc lu may ba tama waxee dëgg rek. Kon nag damay wax dëgg rek, lu ma ci fekk waaye fekk ma ci. Ñu ne ma ñëw daal di julli sama ñaari rakka, toog ni nit ñi toogee, nit ñi ñëw di wax, ku nekk ñëw joxe ngantam, ah jaayanteeg yonent bi. Yonent bi ñaanal Yàlla jéggal leen, xam naa ne Yàlla moom moo xam secret yépp. Ba man nag ma dikk nag, bu yonent bi xool ma rek daal di muuñ, waaye muuñaayi ku ma mere la niru. Mu ne ma waaw yow Kaab, lu la teree ñëw? Mu ne ba mu ne ma yow Malik, lu la teree ñëw? Ma daal di ne bu fekkoon day toog naa tey ci keneen ku dut sa kanam danaa lay, waaye nag ci sa kanam daal sañu ma fee wax lu dul dëgg. Mu ne keroog nag Yàlla ak ma jox fasaxa goo xam ne ma am kattan ci wax. Ma ne wóor na ma ne su ma fenee it danga ma gërëm rek, waaye xam naa ne kon Yàlla du ma gërëm, te man ngërëmal Yàlla laa bëgg. Moo tax daal yow mu Yàlla yónni bëgguma fen, ndax bëgguma nga gërëm ma Yàlla mere ma. Léegi daal wallaay aw ma woon benn ngant, te it amul benn xare bu ma ànd ak yow lu may bii laa gënoon a am kàttan te demuma. Yonent bi ne ah kii nag day moom wax na dëgg. Daal dina waaw demal ba Yàlla waxee ma ci yow, Yàlla waxuma ci yow dara. Mu ne ma jóg, ñépp nag commencé di ma yedd naan yow daal yaay dof rek, lu tax ngay wax loolu, munoo woon a lay rek ni nit ñi layee. Ma ne leen waaw, ndax li ma dal dal na fi kenn? Ñu ne ma waaw dal na fi ñaar. Maraarati Ibnu Rabii demul te mënoon naa dem moom it, Hilaal Ibnu Umayyat al-Waqifi demul, mënoon naa dem. Ma ne ah kon sama xel dal na, ndax al musiba ida amat hanat, musiba moom bu matalee rek day dal di doyadi. Te it ñaar ñooñu ñu ma tuddal day wax dëgg ñoo ma gën, ndax ñu baax lañ te ndax ku ci nekk ci ñoom fekke na xare Badar, te Yonent bi ne na woon laala allahu italaaka ala ali badrin fa qaal i'malu ma shi'tum faqad gafartu lakum. Kon nag comme ñooñu fekke nañ Badar te def li ma dal dal na leen, sama xel dal na. Ma dem toog. Yonent bi nag ne ñun ñett ñooñu bu nu kenn waxeeti, ku nu nuyu bu nu fay, te it bu nu kenn nuyu, bu kenn wax ak nun. Ay nit ñi di ñu wattandiku. Xarit boo xamoon sax boo solo mel ne mbedd di taseeg moom day teggi wala mu wëññeeku. Léegi nag ñun ñu nekk ci noonu rek. Mu ne sama ñaari gaay yi nag ku ci nekk tëju ci néegam rek di jooy, te loolu nekk nañ ci 50 fan ci noonu rek. Sama ñaari gaay yooyu nag ku ci nekk yaa ngi jooy toog sa néeg, ndax it ni leen nit ñi dogoo. Man nag damay dem ci marché bi, damay julli ji ci jàkk ji, di wëreelu di dem, waaye nag kenn du ma waxee, bu ma waxee kenn du ma tontu. Ma wëree ba sonn rek ñëwal sama kër, dem ci marché ba, buñ noddee ma dem julli ji rek. Léeg-léeg sax su ma ñëwee ci jàkk ji danaa noyu yonent bi, waaye damay werante ndax yëngal na sax ay tuñam ngir fay ma wala déet. Loolu sax damay werante ndax daal du ma dégg dara lu jógee ci moom. Mu ne ba ñu nekkee ci loolu nag ba mat weer ak 10 fan, yonent bi yónneewaat beneen ndigal bu gën a metti, daldi ne sunuy jabar nañu ñibbi seeni kër, suñuy jabar nañ ñu beru, ñu teg ci loola. Ah ma ne comme yonent bi ko wax sama jabar, ma ne ko ñibbil rek, ndax loolu la yonent bi wax.
Mu ne Hilaal nag moom góor gu mag la woon, ndeysaan, fekke woon xare Badar. Moom gannaaw gi yéen yonent bi yónnee na ne jabaram dellu si, ndax moom mag la bu néew doole, fokk jabar ji di ko dimbale. Waaye man dey, man Malik, man sama jabar ñibbi na. Ma ne ko ilxiqi bi ahlik. Loolu nag nekk nañ ci 10 fan. Léegi ni ñëpp ma beru woon ba mu des sama jabar. Sama jabar itam léegi yoon ne na na ma beru, dem na. Ñu tegati ci 10 fan ci 40 yi, muy 50 fan. Ñu nodd, ma julli ji fajar. Mu ne ba ma jullee fajar rek, ma seen ku ma xool rek dal di muuñ, waaye dal di siiñ. Ma ne lu xew? Ñu ne ah, xanaa yëgoo li xew? Yàlla nangul na leen ak tuub, Alquran wàcc na, tudd leen, wax seen mbir. Nit ñi ku jóg rek, ku sëlmal kër yeg ñëw ci man, jox ma loxo, dal di ree, dal di ne maa ngi lay ndokkeel sa tuub gu rafet gi, Yàlla tudd na la. Mu ne nii daal lan génnee ci mbir ma. Alquran ne laqad taaba, nangu na tuub, laahu Yàlla, ala nabi, ci yonent bi, wal muhajirin, ak ña gàddaay ña, wal ansaar, ak wal ansaar, alladina, ñi nga xam ne ittabacuuhu, toppoon nañ ko, fi saati al usrati, ci waxtu jafe wa, min baadi ma kaada, gannaaw bu jegee, yaziqu, di jeng, qulubu fariqin, xolu ab kure, mooy mbooloo, minum, ci ñoom. Summa taaba, topp Yàlla nangu tuuba, alayhim, ci ñoom. Innahu Yàlla raufun, aji yërëm la mu, aji ñëweete la, mooy yërmande ju sori, rahimun, aji yërëm la, bihim, ci ñoom. Yàlla nangul na ñooñu tuub. Wa ala thalathati, ak ñett ña, ñett ñooñu la si ne ñi nga xam ne xullifoo, tarde loof na leen, wuute loof na leen, xatta iza daqat, ba xat, alayhim, ci ñoom, al ardu, suuf, bi ma raxubat, ak li muy yaatu yépp, suuf mujj na xat ak ñoom. Wa daqat, te xat, alayhim, ci ñoom, anfusuhum, seen bopp, wa zannoo, ñu joortu ne, an laa malja, déet benn wéeruwaay, mina laay, ci Yàlla, ilaa ilayhi, lu mooy jëm si ci Yàlla. Suma taaba, topp Yàlla nangu tuub, alayhim, ci ñoom, li yatuubu, ngir ñu tuub. Inna laa, nak Yàlla, huwa moom, attawaabu, mooy nanguwaa koo ni tuub, arrahim, mooy aji yërëm. Yaa ayyuha alladina amanu, ee yéen gaa ñi gëm Alquran, ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wa koonu, nekk leen, maa saadiqin, ànd ak ñi nga xam ne ñoo dëggu. Ndax boo dëgguwul it, boo ànd ak ñu dëggu di leen déglu, bu yàggee kon yiw itam da nga daal di dëggu. Bàyyi na loolu, mu ngi ñëw ci jihaar lu war la. Mu ne maakaana, yellut, li ahlil madinati, ñeel waa Madina, wa man xawlahum, ak li leen wër, min al aarabi, ci ay sàmmkat, yellul ci ñoom, an yattaxidu, an yataxallafu, ñuy wuute, an rasulillahi, ci yonent bi. Yonent bi warul dem benn xare, waa Madina ak li ko wër di wuute xare ba. Yàlla ne wala yargabu, bu ñu xeme mukk, bi anfusihim, seen bakkani bopp, an nafsihi, ñu sib bakkanu yonent bi. Benn feel la, feel, bépp feel boo xam ne ñaari jaar ak majruur ñoo ko topp. Léegi ñu doon jàng naxu lay waxal. Bépp feel boo xam ne ñaari jaar ak majruur dañu ko topp, dañuy seet buñ bokkee benn xaraf bu leen jar, kon nga xam ne jigéen lañu, duñu bokk jëkkër, mooy duñ bokk fu ñu, duñu ay góor lañ, duñ bokk jabar, loolu mooy duñ bokk fu ñu aju. Waaye bu fekkee ne ñaari xarafi jar ya leen jar bokkuñu, kon jaar ak majruur yooyu ay jigéen lañ, mën nañoo bokk jëkkër. Loolu moo tax baatab raxiba mu ne bi anfusi, an, an a ngi jar nafsu, bi jar anfusu, kon ñoom ñëpp ñu ngi aju ci yargabu, ndax xaraf yi leen jar bokkul. Ci gannaaw loolu, baatab raxiba bu jàggatee baa, bëgg ak xemem lay tekki, bu jàggatee an, bañ lay tekki. Moo tax mu ne wala yargabu, bu ñu xemem, bi anfusihim, seen bopp, an nafsihi, ñu sib bakkanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Zalika, loolu, bi annahum, naka ñoom, laa yusibuhum, du jot leen, zamaun, aw mar, wala nasabun, du caageen coono, wala maxmasatun, du caageen ab xiif, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla, wala yata'una, du ñu dëgg, mawtiyan, benn dëgguwaay, yaxiisu, boobu dana merloo, alkuffaara, yéefar yi, ñoom ñay xare ji, wala yanaaluuna, du ñu am, min aduwin, cim noon, naylan, ay am, maanaam mu dara lu leen di jot lu jógee cim noon, mu di am nattu walay jam-jam, Illa kutiba, lu muy bindeef, lahum ñeel leen, bii ci loolu, amalun muy jëf, saalihun ju daa ji yiw. Inna laa naka Yàlla, laa yudiu du sànk, ajaral muhsinin, Yàlla booy rafetal ya. Wala yunfiquun, du ñu dundale, nafaqatan benn dundal, saxiratan bu ndaw ci seen alal, wala kabiratan du caageen bu mag, wala yaqta'uuna du ñu dagg, waadiyan wenn xur, illa kutiba lu may bindeef, lahum ñeel leen, li yajzihum ngir fay leen laahu Yàlla, ahsana ma kaanu gën jaa rafetale ñu nekkoon, yaamaluuna di jëf ko. Lépp lu leen dal ci yoon wi, buy pakk, bu dig dig, alal juñ joxe yépp ci jihaar bi la, Yàlla bindal leen ko aw yiw. Bay na loolu. Mu ñëw ci sàkku ji xam-xam. Nee na sàkku xam-xam farata la ci julit yu góor ak julit bu jigéen. Mboolo mi yépp su fekkee ne ku xam sharia nekku fa, ku munta lijjanti miraas nekku fi ci dëkk bi yépp, kon dëkk bi yépp dañuy dal di am bakkaar, ñu séddale leen ko. Waaye bu fekkee am na ci sàkku ji ko ba xam yu xóot ya ak yu waroon a lëndëm yépp, kon bakkaar bi dafay wàcc doomu aadama yi. Yooya nag mooy xam-xam yi gën a xóot, mooy ilmu tafsir, ilmul hadis, al usul, ilmul faraid, al balaaga ak yaa ji ci yooyu ak xisaab. Yooya mooy nekk fardu kifaaya. Amaa xam nooy jullee, xam nooy wooree, nooy azaka, nooy ajee, kooku fardu ayni la ci jëmma ju nekk. Amaa yu bari yu xóot ya nag, bu ko ñenn xamee, duñ ko teg ña ci des, ndax ñépp Yàlla mayut leen ñu mën koo xam. Bor buur bi tabaraka wa taala dafa bind doomu aadama, yemale wut nu nag. Ñàkkale yemale googu nag, loolu coobareem la. Bu fekkoon ne keneen ku duhut Yàlla la, kon dañu naan loolu nekkul démocratie, lu tax yemale wut kii ak kii? Waaye loolu tigi mooy démocratie ci Yàlla. Ndax bu fekkoon ne maag yow danoo bokk nekk nit, bokk nekk jaamu Yàlla, bokk sonna, bokk sonna, boo ma ëppalee wala ma ëppalee la, loolu mën nañ caa wax dara. Waaye buy Yàlla moom démocratie la, ndax boo jëloon xaalis bu bari, lii nga def ko ci jiba jile, lii nga def ko ci jiba ji, nga génnee dërëm ci jiba bile, jiba ji naan la amoo ci droit, lu tax nga may génnee? Xam nga yow loolu ay ree la lay def, ndax yow yaa bokk moom lépp. Kon nag Yàlla moo bokk moom nit ñépp, lu mu ci def rek loolu moo jaado, loolu moo war a am. Su ko defee moo tax doomu aadama yi mënuñoo yem, ak yem moom mënu la sotti. Góor ñi duñ yem, jigéen ñi duñ yem, góor ñi ak jigéen ñi itam duñ mën a yem, duñ yem ci li nuy am, duñ yem ci li nuy xam. Moo tax Yàlla bind koo xam ne boo ko waxalee mu xam ci lu gaaw, bind koo xam ne boo ko waxalee dana xam waaye du gaaw, mu bind koo xam ne su xamee balaa yàgg mu fàtte ko, mu bind koo xam ne su xamee da koy téye, du ko gaaw a fàtte. Ñooña nag comme yemuñu te noonu la leen Yàlla bindee, moo tax tegul ñépp ñu war a am xam-xam yu xóot yépp. Waaye nag li ñuy tuddee minimum mooy aqallu shay, nooy julleek, nooy wooreek, nooy azakee, nooy defee say ibaadaat. Loolu nag farata la ci jaam bu nekk, war na ko am. Yu xóot ya nag mu ne naam ñu génn wuti ko. Loolu lay wax ne maakaana nekkut almuminuuna julit ña li yan furoo di génn kaafatan ñoom ñëpp wuti xam-xam, loolu du sotti. Waaye walaw laa nafara tee génn min kulli firqatin bépp mbooloo minhum taifatan ab kuré dal di génn li yatafaqahu ngir ñu jàng fiq, dégg fi diini ci diini ji, ndax buñ ñëwee wala yanzuroo ñu waar xawmahum seeni nit iza raja'u bu ñu dellu see ilayhim ci ñoom laallahum ndax ñoom yaxzaruna ñuy wattandiku. Bay na lool. Mu ñëw ci nu ñuy war a xeex ak yéefar yi. Mu ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, qaatiloo xeex leen allazina yéefar yi nga xam ne yelunakum danañu méng leen minal kuffaari ci yéefar, mooy yéefar yi leen gën a jege ci dëkk, na ngeen njëkk a xeex ak ñoom balaa ngeen a dem ca ñenn ña. Wal yajidu nañu fekk fiikum ci yéen xilsatan ak xiis akuk dëgër. Waala moo xam leen ne ana laa nak Yàlla ma al muttaqin, Yàlla ànd nag ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Bàyyi na loolu. Mu ñëw ci naafeq yi nan lañ gisee alquran. Mu ne wa ida ma unzilat, ndem wàcceef na suuratun aw saar, fa minum nekk na ci ñoom man yaqulu kuy wax naan ayuhum kan ci ayukum kan ci yéen zaadathu la dolli ko haasihi bile aaya imaanan ci gëm Yàlla. Ñu naan nakam Lim ne na alquran la. Ana kan ci yéen moo jógee ci alquran ji am lu yokk ci gëm yàllam? Buur ne faama alladina, ndaal ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, fa zaadathum, doli na leen imaanan ak gëm, wahum te ñoom yastabshiroon, ñu ngay bég. Wa ama alladina, ndaal ñi nga xam ne fi qulubihim, nekk na ci seen xol ya, maradun feebar, fa zaadathum, doli na leen rijisan mbugal, ilaa rijisihim, ñu jëm ci seen sobe sa, wa maatu ñu dee, wahum te ñoom kaafiruuna way weddi lañ. Awalaa yaraw na, ndax dañooy gisu ne annahum ñoom yuftanoona, def na nattu leen, fi kulli amin bépp at, maratan aw yoon, aw maratayni, war nañoo xam fu nattu bi jógee ba ñu tuub, summa topp ñoom nag laa yatuubuuna duñu tuub. Wala hum den ñoom yadakkaroona ñuy waaru. Wa ida ma unzilat, ndem wàcceef na sooratun aw saar, nazara xool, baaduhum leen na ci ñoom, ila baadin, naan hal yaraakum min ahadin, ndax kenn ngi leen di gis? Bu leen kenn gisul rek, su man sarafoo ñu walbatiku. Sarafallaahu soppi na Yàlla quluubahum seen xol ya, bi annahum ñoom qawmun aw nit lañ laa yafqahuuna duñu dégg. Moo na leen a waxal ba wax ji dugg ci ñoom ba ñu dégg ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam darajaam ci Yàlla mu ne laqad jaakum, dikkal na leen, rasulun ab yonenta, min anfusikum, mu bàyyeekoo ci yéen, du jinne du malaaka, waaye nit la, ci yéen la jógee di nit. Te azizun aji tedd la alayhi ci moom, azizun aji cher la alayhi ci yonent bi, maa anittum li ngeen di sonnee, lépp loo xam ne yéen a ngi koy sonnee mu di ay métit, ni ngeen ko yëgee noonu la ko yonent bi yëgee. Kon kenn la ci yéen di yëg li ngeen di yëg. Te reewul xarisun aji xër la aleykum ci seen ak baax, te moom day raufun aji ñëwete la, rahimun aji yërëm la, bil muminina ci jullit ñi. Fayinta walaw, bu fekkee ne dëddu ngeen ba bañ koo woy si, faqul, yow yonent bi waxal ne hasbiya doy na ma, allahu Yàlla, laa ilaaha dit benn buur ilaa walu mooy Yàlla, alay ci Yàlla tawakkaltu laa sukkandiku, wa huwa Yàlla rabbul arshi mooy borom arash al azim bu daa ji màgg. Suratu Yunusa alayhi salaatu wasalaam, Makka la wàccee léppam, 90 aaya, wala nga ne 100 aaya ngi ci ak juróom-ñeent, 100 aaya ngi ci ak juróom-ñeent, wala 100 aaya ngi ci ak 10, su fekkee alif laam raa aaya la. Su ko nekkul nag te Xafsa ñoom alxakim mooy aaya bu njëkk, kon 109 la ci ñoom. Léegi lan la saar wi di wax? Ci biir saar wi daan ci jàng ay discussion ak i dàggesante bu muy dàggesante ak yéefar yi ci seen pas-pasi diine yu wérut yi, ak i orientation, ay jubbanti mu ngi ci pour nit ki geesu xool kawnu bi, mooy li fi Yàlla bind, mën nga koo xool ba xam ci Yàlla. Saar wi dana nettali xissa yi lenn ci ay yonent ndax ñu waaru ci. Saar wi dana tudd jikkoy doomu aadama ci ñàkk jomam, dana melal àddina ni mel. Saar wi nag dana indi ay mashahid ci mashahidil qiyaama, dana nettali nag ci bés penc ay mbir yoo xam ne mën na jeexital ci bakkanu ku koy déglu. Saar wi dana waxtaan ci luy saxal dekki, dana wax it ci alquran ban effet, ban jeexit la mën a jeexital ci bakkan. Lii la saar wi di nettali. Alif laam ra, mu ne tilka loolu ayatul kitaabi, mooy aaye téere bi, alxakim bu daa ji xarala. Akaana, ndax dafa nekk li naa si ñeel nit ñi ajaban kéemaan, an aw xëy naa ñu wax yu ila rajulin ci waay minhum ci ñoom. Ndax li nekk kéemaan ba tax ñuy weddi mooy benn waay bu bokk ci ñoom ñu wax yu ko alquran yónni ko, ndax lii moo tax dafa yéemu ba tax ñu weddi ko. Ñu naan ko anaan zir waaral naasa nit ña, wa bashiri bégalal la jëne ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, ana lahum naka ñeel na leen xadama sidqin, dëggub dëggu boo xam ne dëggub ndëggul dëgg la, ndëggu bu njëkk bi, xadama bu njëkk bi, ndax dëggu ak ndëggu ak dëgg ci wolof benn la, waaye xadamu mooy tànk bi, ndëggul tànk bi, sidqu mooy dëggu gi ci xol bi. Mu ne ñii seen dëggub tànk dëgg na foo xam ne fu dëggu la.
Looloy qadama sidqin, te kon duñ tarxiis inda rabbihim, fa seen borom. Qaala, wax na alkaafiruun, inna haada, naka kii la saahirun, jabar la, mubiinun, ku daaji bir. Loolu la ñu ko tontu, waaye nanguwuñ ne Yàlla moo ko yónni. Léegi nag ma ngi jëm ci kawnu bi, ay tegtal yoo xam ne soo ci seetloo dal di mën a yegg ci Yàlla wala nga xam ko. Mu ne loolu mooy lan? Inna rabbakum, nak seen borom, Allahu mooy Yàlla. Nga ne xaw ma ko. Mu ne allazi, Yàlla mooy ki nga xam ne xalaqa, bind na mu, asamawaati, asamaan yi, wal arda, ak suuf, fii sittati ayaamin, ci 6 fan la Yàlla bind asamaan, bind suuf. Suma stawa, topp mu not, alal arshi, ca arasham ja, yudabbiru, Yàlla mooy sottal alamra, mbir, ndax Yàlla du fexe, te tadbiir moo di fexe, waaye Yàlla du fexe, day sottal. Maa min shafiin, amul jenn aji rammu, yowmal qiyaam, illa min baadi iznihi, lu may gannaaw ndigalal Yàlla. Zalikum, kooku mel noonu, Allahu mooy Yàlla, rabbukum mooy seen borom, faabuduhu, jaamu leen ko. Afala tadakkaruuna, xanaa du ngeen waaru? Muy bàyyi na loolu, mu ñëw ci luy tekki ne dekki am na. Mu ne ilayhi, jëm si na ci Yàlla, marji'ukum, seen delluwaay, jami'an, lépp. Waadalaay, dëlab Yàlla, xaqan, dëgg la. Innahu, Yàlla, yabdaw, mooy tàmbali, alxalqa, bind ak bindeef yi, suma yuiduhu, topp mu baamu ko, liyajziya, ngir mu fay, lazina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, wa amiloo, ñu jëf, assaalihaati, farateeg naafila yi, mu fay leen bil qist, ci maando. Wala dina ñi nga xam ne kafaro, weddi nañ, lawum, ñeel na leen, sharaabun, ak naan, min xamimin, mu bàyyi ko ci ndox mu tàng, wa adabun, ak mbugal, alimun, mu daa ji metti, bi ma kaanoo, ngir la ñu nekkoon, yakfuruuna, di weddi ko. Bàyyi na loolu, muy ñëw indi yeneen tegtal yoo xam ne bu nekkee ay tegtali géographie yi itam, nit ki mën na cee waaroo ba xam Yàlla. Mu ne huwa Yàlla, allazi, mooy buur bi nga xam ne jaala, def na, shamsa, jant ba, diyaa an, mu am leerug boppam, wal qamara, mu def weer wi nag moom, nuuran, mu am ak leer gum jëlee ci jant bi. Wa qaddarahu, mu dogalal ko, manazila, ay wàccuwaay. Léeg-léeg jant bi waaw jëm bëj saalum, ba yàgg mu delsi ci digg bi, ba yàgg mu jëm bëj gànnaar. Biddiw yépp noonu la, dañu am ay manazil. Li taalamu, dañoo bëgg ngeen xam ci jant bi noonu muy def noonu, adada sinin, limab at yi, wal xisaaba, ngeen jàng calcul. Maa xalaqa laahu, bindul Yàlla, zalika, loolu, illa bil xaqi, lu muy ci dëgg. Yufassilu,